Jërë ngeen jëf ci seetaan beeg topp bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen ci seen chaîne HD 221 TV, xibaar yi ci gàttal ba tey rek ñu ki leen koy jottali di seen xarit, seen mbokk Dado Socé. Ñu wax ci li nga xamante ni mooy wàllu Prodac, muy 29 milliards yi nga xamante ni kii di Ousmane Sonko yooyu na ca yàbbi rek jëmale ko ci kii di Mame Mbaye Niang, ba ñu àtte woon leen sax daal di condamné ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, daan ko ay daan. Waaye ba tey rek mbirum Prodac ma ngay wéy rek foofa ca diwaanu Sénégal, dara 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 jeexagu ca, ndax daal kii di Mame Mbaye Niang nañu àtte moom arrangé wu ko benn yoon, ba tax na askanu Sénégal ñu nga ca yëy di ca yàbbi. La ñu xamle du leen rek lu dul wàllu Prodac bi nañu ko jël teg ko nële, 29 milliards yi ñu daal di koy leeral, ndax leeragul bu baax a baax ci ñenn ci sénégalais yi, ba sax daal di yëkkati ay kàddu rek jëmale ko ci njiitu réew mi. Nee nañu daal lii du leen rek lu dul ay plan yu nu lal rek ngir mën a sëq ndërëx daal di koy tegal ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, daal di bañ rek li nga xamante ni moom mooy candidature am, moo waral li ñuy def lii lépp. Te moo ne day 29 milliards yooyu dafa war a leer ci li nga xamante ni mooy bopp sénégalais yi. Nee na nag lii di nguur gi daanaka rek dañoo yàpp sénégalais yi bu baax a baax, ba lu ñëw rek ñu daal di lonk ki di Ousmane Sonko ngir bëgg ko nërmeelal. Mbokk yi, lii moo nekkoon li gënoon a fes. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba beneen incha allah.